Yéen a ngi déglu Mbacke TV fii ci
Commissaire u Parcelles Assainies bi demoon pharmacie bëgg garab gu war a am ab ordonnance, waa pharmacie ba lànk tam yóbbu fa ay policiers, ñu jàpp nit moom nag des koy wàcce. Rakam moo woppoon, ñu ni nag jàmbaar dëgg la woon ci liggéey bi ba taxoon ñu dénk ko commissariat bu toll noonu. Ñu tàmbaleek mbiri commissaire Sankhare ak pharmacie Cheikhouna boobu, pharmacie ba nga xam ni moo nekk ca wetu Nabil Choucair. Mu demoon fa bëgg garab goo xamante ne ni ku ko bëgg a jënd faaw nga am ordonnance. Amul ordonnance ba nag ñu seq ay kàddu weccente ko ak pharmacien bii di Cheikhouna Gaye. Mu daal di dem nag jëli commissariat ba ay policiers indi leen foofee ñu jàpp leen. Ñu bëri nag jàpp ni jaay doole la ba tax nag dogal bi fi mu ne nii nag jib na, dees na ko wàcce moom bu soobee Yàlla. Li ci mujj sànq nag di ndaje moo xamante ne ni borom pharmacie bi jàdde woon na ko ak taskatu xibaar yi, moom itam dees na ci dellusi. Moom commissaire bi nag doonoon koo xamante ne ni jàmbaar la woon ci liggéey bi ba fi mu ne nii taxoon ñu dénk ko benn ci commissariat yi nga xam ne daanaka yaay ëpp ñoo yilifa ci biir réew mi. Xibaar yi ci mujj ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Commissaire Sankharé nekk ci police Parcelles Assainies dinañ tekki ndombal tànkam suba ci àjjuma ji. Moom mi nga xam ne sax frère am moo feebaroon, mu ko doon jëndal garab ca pharmacie ba. Ñu jàpp ne bokk na ci ñi gënoon a xarañ ci promotion am. Loolee waraloon sax ñu yóbbu ko ci commissariat bu Parcelles Assainies. Dellu si ci ni mbir mi demee, docteur Cheikhouna Gueye nekk pharmacien di xam la ne dafa am benn client bu ñëw ngir bëgg a jënd benn produit, waaye mu xamal ko ne faw mu am ordonnance. Ci loolee la client bi bañ a présenté bi le document, teg ci ay wax yu tegginiwul jëmale ko ci ki nga xam ne mooy pharmacien bi. Client boobu ba ñu xoolee ba ci biir, ndekete ab commissaire de police la. Ci loolee la commissaire bi woo ay élément wam, ñu dugg ci biir pharmacie bi, agressé ki nga xam ne mooy docteur Cheikhouna Gueye, teg ci mënote ko. Yamuñu ci loolu, yàq bi la bërëbu liggéeyukaay ba toj ci ay vitre. Gannaaw ñaawteef yooyee, ordre des pharmaciens fas yéene see jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir gën a leeral bile mbir. Police di xam la ne ci ay waxtu yu yàggul lekk dina génn benn communiqué de presse ngir leeral bile mbir.
Communiqué ba génn na, Fama Jonn moo ñu ko jàngal.
Police nationale nee nañu jël nañu ay mesures disciplinaires teg ko ci kaw ndodd ki nga xamante ni moo jëf jëf jile. Ci noone nag police leeral na ni mi ngi def kéem kàttanam ba fàggandiku ci l'incident yu mel nii ba ñu fay amati. Police daal di ne dañoo seetlu te ci suba si ci réseaux sociaux yi ak site d'information yi ab vidéo woo xamante ni dañ koo naqarlu. Vidéo bi di wane ab fonctionnaire bu police nekk ci commissariat bu Parcelles Assainies, moom ak i élément am ñuy bundu xataal ab pharmacien bu nekk ci pharmacie Fadilou Mbacké. Police jeexale communiqué am daal di ne mi ngi woo askan wi ñu ànd ak dal te ànd ak tey. Mi ngi leen di woo nag daal di ne nee na askan wi bàyyi xel ni ab partenariat bu wóor moo am diggante police ak pharmacien yi, ndaxte am na ay défis yu bëri yoo xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ak moom.
4 waxtu genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal, Makumba Bey ngeen ci yàndal. Commissaire u Parcelles Assainies bi demoon pharmacie bëgg garab gu war a am ab ordonnance, waa pharmacie ba lànk tam yóbbu fa ay policiers, ñu jàpp nit moom nag des koy wàcce. Rakam moo woppoon, ñu ni nag jàmbaar dëgg la woon ci liggéey bi ba taxoon ñu dénk ko commissariat bu toll noonu. Ñu tàmbaleek mbiri commissaire Sankhare ak pharmacie Cheikhouna boobu, pharmacie ba nga xam ni moo nekk ca wetu Nabil Choucair. Mu demoon fa bëgg garab goo xamante ne ni ku ko bëgg a jënd faaw nga am ordonnance. Amul ordonnance ba nag ñu seq ay kàddu weccente ko ak pharmacien bii di Cheikhouna Gaye. Mu daal di dem nag jëli commissariat ba ay policiers indi leen foofee ñu jàpp leen. Ñu bëri nag jàpp ni jaay doole la ba tax nag dogal bi fi mu ne nii nag jib na, dees na ko wàcce moom bu soobee Yàlla. Li ci mujj sànq nag di ndaje moo xamante ne ni borom pharmacie bi jàdde woon na ko ak taskatu xibaar yi, moom itam dees na ci dellusi. Moom commissaire bi nag doonoon koo xamante ne ni jàmbaar la woon ci liggéey bi ba fi mu ne nii taxoon ñu dénk ko benn ci commissariat yi nga xam ne daanaka yaay ëpp ñoo yilifa ci biir réew mi. Xibaar yi ci mujj ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Commissaire Sankharé nekk ci police Parcelles Assainies dinañ tekki ndombal tànkam suba ci àjjuma ji. Moom mi nga xam ne sax frère am moo feebaroon, mu ko doon jëndal garab ca pharmacie ba. Ñu jàpp ne bokk na ci ñi gënoon a xarañ ci promotion am. Loolee waraloon sax ñu yóbbu ko ci commissariat bu Parcelles Assainies. Dellu si ci ni mbir mi demee, docteur Cheikhouna Gueye nekk pharmacien di xam la ne dafa am benn client bu ñëw ngir bëgg a jënd benn produit, waaye mu xamal ko ne faw mu am ordonnance. Ci loolee la client bi bañ a présenté bi le document, teg ci ay wax yu tegginiwul jëmale ko ci ki nga xam ne mooy pharmacien bi.
Client boobu, ba ñu xoolee ba ci biir, ndekete ab commissaire de police la. Ci loolee la commissaire bi woo ay élément wam, ñu dugg ci biir pharmacie bi, agressé ki nga xam ne mooy docteur Cheikhouna Gueye, teg ci mënote ko. Yamuñu ci loolu, yàq bi la bërëbu liggéeyukaay ba toj ci ay vitre. Gannaaw ñaawteef yooyee, ordre des pharmaciens fas yéene si jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir gën a leeral bile mbir. Police di xam la ne ci ay waxtu yu yàggul lekk dina génn benn communiqué de presse ngir leeral bile mbir.
Communiqué ba génn na, Fama Jonn moo ñu ko jàngal.
Police nationale nee nañu jël nañu ay mesures disciplinaires teg ko ci kaw ndodd ki nga xamante ni moo jëf jëf jile. Ci noone nag, police leeral na ni mi ngi def kéem kàttanam ba fàggandiku ci l'incident yu mel nii ba ñu fay amati. Police daal di ne dañoo seetlu te ci suba si ci réseaux sociaux yi ak site d'information yi ab vidéo woo xamante ni dañ ko naqarlu. Vidéo bi di wane ab fonctionnaire bu police nekk ci commissariat bu Parcelles Assainies, moom ak i élément am ñuy bundu xataal ab pharmacien bu nekk ci pharmacie Fadilou Mbacké. Police jeexale communiqué am daal di ne mi ngi woo askan wi ñu ànd ak dal te ànd ak tey. Mi ngi leen di woo nag, daal di ne nee na askan wi bàyyi xel ni ab partenariat bu wóor moo am diggante police ak pharmacien yi, ndaxte am na ay défis yu bari yoo xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ak moom.
Yéen a ngi déglu Mbacke TV fii.